Ci atum 1890 ca Dagga Malik la buntab xam-xam jaayeekuwaat di teeru borom xam-xam bu màgg ba, jàngalekat bu dégg ba, yarkat bu tànneefu ba, doonoon ñaareelu xalifa ci waajuram. Kooku moo di Cheikhu Omar Niass, di leer ci xutbu bu màgg ba, yarekat ba di maam El Hadji Abdullahi Niass Al Kabir, ak sang bu tedd ba, bu fegu ba, bu laab ba, soxna Zeynabu Jaw. Turam baa ngi bàyyeekoo ci xalifatu Cheikhina Tijaani Cherif il Fatimi al Hassani. Ginnaaw ba mu bégalee maam El Hadji Abdoulaye Niass Al Kabir ne ko sa boroom dina la wërsëgalee doom ju barke, ba noppi sàkku ci moom mu tuddee ko ko, ba tax moom Cheikh Omar Niass daal di koy déggal ci xasida bi mu way maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ci bayit ba mu naan: yaa qutbu yaa man bihi summaytu yaa Omara xalifatu cheikhi xaqan cheikhana Omara. Moom maam Cheikh Omar Niass mu ngi yaroo ci roon way juram ba di maam El Hadji Abdoulaye Niass Al Kabir. Moo ko jàngal ci loxoom, tarbiye ko it ba mu xam boroomam, te it ci waxtu ndaw boroom bi wërsëgalee ko mu gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te boobu moo ko fekk ci ay at yu néew. Mu dellu it jàngale ci wetu baayam ci lu teel ca Koosi maam El Hadji. Ci diggante 1890 ak 1966, dundab maam Cheikh Omar Niass doonoon lu fees dell ci joxe ak luy jëriñ doomu aadama yi ci liggéey, jàng ak jàngale, ba tax taawam bu baax boobu di El Hadji Abdoulaye Cheikh Omar Niass def ko devise ci xadara omaliyen bu jaleñ bi taaji taalimin wala ilmin wala amal fatawi jana yaa qadimu bil azal. Moom Cheikh Omar Niass doonoon jàngalekat bu laa biir ci li muy jàngale, nekkoon jaamub Yàlla, am cër ci boroomam, déggoon mboolee mi fànni xam-xam yi, bañ ko daan dàkkanteleeg Cheikhul Xalil ndax dégg gu mu déggoon Muxtasarul Xalil. Waaye moom Cheikh Omar Niass cheikhu kullu la, ndax fi ko xam-xam tolloon ku wàcce woon boppam la, ku woyofoon la, waaye doon ku diis lool ca boroomam, waaye it ku nangu la woon te it ñu nangul ko. Bokk na ci li ëpp solo ci dunduk maam Cheikh Omar Niass, bi baayam El Hadji Abdoulaye Niass bëggee dem ziyaare ji Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif il Fatimi ca Faas, ci la ko tànn moom Cheikh Omar Niass ngir mu doon ab àndandoom, ginnaaw bi mu ko seetloo ci mën a mokkalam, mën a royam ak muusam, ngir mu mën a roy air bi nga xam ne waa Faas ñu ngi koy wasifa, mu mën koo indi ci Sénégal. Moom Cheikh Omar Niass doonoon na xalifa baayam ginnaaw magam bu tedd ba di xalifatu Haaji Mouhamad Niass ci atum 1959. Ci diirub 7 at yu tegal 2 weer, moom Cheikh Omar Niass la def ci xilaaf ak baayam. Bokkoon na ci lu ëpp solo ci liggéey wi mu def ci xilaafa gi mooy séddale gi mu séddale ndonok maam El Hadji Abdoulaye Niass Al Kabir. Aboubacar Al Musanna seedeloon na ko ne doyoon na rek moom Cheikh Omar Niass jëf ji nga xam ne jëf na ko, te mooy séddale ndonok maam El Hadji Abdoulaye Niass Al Kabir ci lu amul benn njàqare. Nekkoon na it imaam ci zaawiya maam El Hadji Abdoulaye Niass ginnaaw bi mu dellu see Njawara Alkaani, wutu woon Serigne Aliou Aminata Niass. Maam Cheikh Omar Niass peegoon na mboolee mi ruuxi xam-xam ci tabax nit ku jub, digganteem ak boroomam, digganteem ak bakkanam, digganteem ak société, ak njëriñ li nga xam ne yar ak xam-xam am na ko. Jëloon na mission dundam gi yëpp jeexal ko ci jàng ak jàngale, ba tax mu dem ba naan képp ku mën a jugee ci bërëb delluwaat fa, man Cheikh Omar Niass boo ñëwee ci man looy sàkku ci xam-xam ma xamal la, ndax cër bi mu amoon ci xam-xam ci diggante Sénégal ak Gambia amoon na ci cër ba ku jug di dem ci moom dégg la ngay sàkku. Ba ñu demoon ba def ko jubluwaay ci wutum xam-xam, ba réew mi ku jug di wuti xam-xam sa xel daj maam Cheikh Omar Niass. Moom maam Cheikh Omar Niass ci ñàngale la jeexalee dundam gi yëpp. Talaata 3 fan ci weeru mai ci ngoon, ginnaaw bi mu jàngalee ba noppi la ko yaram bi daaneel. Àllarba daara yi dañu koy bër. Ca alxamis ga 5 fan ci weeru mai ca la wuy ji boroomam ci atum 1966. Ajuma ñu denc ko ci wetu baayam ba di maam El Hadji Abdoulaye Niass Al Kabir. La waykat ba waxoon, bëri na koy xéem ci xam-xamam fekk ndaalam la moo ko duy. Maam Cheikh Omar Niass bëri na ay borom xam-xam yu mu taxawal, ku ci mel ni rakam ba di Seydi Ahmad Niass ibnu maam El Hadji Abdoulaye Niass Al Kabir, ak Mouhamed Ngadja ibnu maam El Hadji Abdoulaye Niass Al Kabir, doomam ju baax jooju di El Hadji Abdoulaye Cheikh Omar Niass, Serigne El Hadji Modou Gueye ca Kaolack, Serigne Aline Sakho ci Gambi, Serigne Ahmad Thiam ci Gambi, Serigne El Hadji Dame Samb ca Caaroy Dakar, Serigne Aboubacar Dibba ci Passoir Kaolack, Oustaz Cheikh Sine ca Gambi, Oustaz El Hadji Lamine Loum ca Njaayeen Bagana, Cheikh Abdou Dibba ci Betuwaar Kaolack ak Cheikh Ibrahima Khouradia Ka ca Siwal. Jantub maam Cheikh Omar Niass mësta soow ba léegi ceeneer yaa ngi wër ndax doomam ju baax ja, aarifu billahi ba, alaalimu almurabbi asadullahi, di gayndeg borom ba di maam El Hadji Abdoulahi Cheikh Omar Niass, moom mi nga xam ne defar na ko, solal ko jëmmi xam-xam ba tax mu taxawal xadara bu matee ci ay ponk.
Ndax defar na fa ab jàngukaayu alquran ñeel umma islamique bi yépp, ba tax la mu génn ci ay lim ci ñu mokkal alquran kenn mënu ko lim. Ba Yàlla dogal ku fa ñëw itam daa nga mokkal alquran ci mokkal bu wér. Mu teg ci it ab école boo xam ne bu méngoog jamono la, di école franco arabe boo xam ne daañu la jàngal sa diine, waaye it jàngal la naka ngay nekkee ci société bi, ak zaawiya bu ñuy tuddee Yàlla, di fa xamle Yàlla, di fa wéetalee suñu boroom. Moom Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar Niass fexe na ba ndonoog baayam téye na ko, taxawal na ko, defar na ko, ba tey jii ku ñëw ci xadara Alaaji Abdoulaye Cheikh Omar Niass bale, xam-xam boo fa indi daa nga gis ko la ko jàngal. Kon loolu Yàlla defal na ko ko moom Cheikh Omar Niass. Ñu ngi ñaan Yàlla tas ñu ci barkeem, Yàlla yokku leeram, te it yokku leeru taawam bu baax bi di El Hadji Abdoulaye Niass ak bépp njabootam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.